Salaamaaleykum mbokki jullit di, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey nag ñi ngi seet si kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Serigne Moustapha, di jàmbaar, di koo xamante ni ku jàng alxuraan la te ku mokkal alxuraan la, waaye ku génn ci réew yi Afrique yi la. Fu ne dem na fa, dem na Bénin, dem na Congo, dem na Niger, gëstu fa li nga xamante ne mooy xam-xam. Ba ko Yàlla may xam-xam nag, dafa ñibbi si fii ci Sénégal ngir investir ko ngir jariñ doomi réewam. Ba ñu bëree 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 bëri ñi ngi def ay vidéo ci internet bi di ko sant, waaye di ko gërëm, di ko ñaanal. Tey nag ñu toog ba ci yàgg, ñu ne kooku la ñu war a découvert Sénégal yi ñu gis ko, kooku la ñu war a fexe Sénégal yi xam ko, bàyyi ko xel, muy Sëñ Moustapha. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziare baax, di la nuyu.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina safa. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñ seen bii nii di Impro, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax bisimilah rahmaan.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ bi, tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci fànn yu bëree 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 bëri, waaye waxtaan li ma bëgg ñu njëkk cee waxtaan mooy wàllum sëy, parce que dañuy gis ñu bëree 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 bëri naan man sëñ Moustapha moo ma ñaanal, moo tax mënuma am wujju, parce que dégg nañ aaw bu ñëwee ci yow, boo ko ñaanalee jëkkëram takk ñaareel. Mais sëñ bi, bàyyil bàyyil xale yu góor ñu takk tamit.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom Yàlla daf ñu cee may ñu ci loo xamante ni loxo bu gudd a gudd lañ ci am, te képp kuñ ci jëflanteeg résultat bu leer nga ci am, te fekk liñ la jox yaa ngi ak moom, sa jëkkër moom ba keroog muy sangoo suuf moom, ujju moom dootoo ko am, ujju dootoo ko am.
Mais sëñ bi, xam nga loolu tamit lu doy waar la, parce que tamit l'islam daf ne ñu takk ba ñeent tamit, te jigéen ñi dañoo capable. Imaginez plat yi ni mu bëree, nga bëgg a jàpp benn plat rek sax ci moom ba abadan tamit. Bàyyil gars yi ñu variété. Man xam naa sax nga ñaanal ne sa jëkkër du doxaan, mais sa jëkkër yow rek lay am, sëñ bi, parce que dañuy gis cas yu mel noonu, xale jigéen yu bëree bëree bëri naan yii sëñ Moustapha de moom boo fa demee moom sa jëkkër du takk keneen.
Waaw, loolu moom liggéey la rek, te liggéey koy maye, te suwaa la timit. Ñun nit ki moom mooy bëgg dara, ñëw santuñu ko, ñu defal ko ko comme ni nga xamante ni noonu la ko bëggee. Dégg nga, loolu boole la, tàggat la, te tàggat moom nekkul loo xamante ni lu xaraam la, lu dagan la. Te képp koo xamante ni bëgg nga loolu, boo fi ñëwee dinañ la jàppal sa jëkkër ba nga xamante ni sa jëkkër moom du xool beneen jigéen te du wax ci moom dara ku dul yow. Sa jëkkër amul ci yow soxla. Loolu moom amu ci sax xel ñaar, te ku ma ko xas ba defal moom jeex na, nekkatul loo xamante ni lu ñuy dindi la.
Kenn mëntu koo dindi.
Kenn mënatu koo dindi. Sa jëkkër na dem fu ko neex, ay mbokkam nañ dem fu ko neex, waaye dara comme def nañ ko opéré rek jeex na, yow kese.
Xam nga émission yi dama daan toog lu yàgg doo ko joxe numéro, waaye lii nga wax daal xam naa ne intéressé na ñoom Khady Sey ak ñoom Rouba Meng, Ngoone Seck borom Italie. Yéen xam naa ne lii ñor na leen, parce que yéen yére ngeen bëgg. Jëlal numéro téléphone sëñ Moustapha: 78 210 66 66. 78 la, 210 66 66 mooy daw noonu ci suuf écran bi. Numéro bi nag am na WhatsApp pour yow mi nekk bitim réew ak foo manti nekk. Sëñ Moustapha, ñu waxtaan ci wàllum cat, parce que tamit dañuy dégg ci sa waxtaan léeg-léeg nga naan cat moo gën a garaaw liggéey. Cat lañ bëgg nga andil ñu ci ay leeral, ak cat ak liggéey ban différence la am?
Waaw, li ma ciy wax toujours rek, ñaar suñ ma dikkalee, ñu ne kii dafa am cat, ñu ne kii dafa am liggéey, man ki ñu liggéey, bu fekkee liggéey bi 1000 at la sax, man kooku laay jël, ndax xam naa ne ay mbiram moo gën a yomb. Liggéey dama koy toj ci saasi, benn yoon laa lay jox nga sangoo liggéey, sangoo mu dañ, mu jeex takk, nga tàqali ko ak moom, nekk ci leneen.
Dégg naa la tamit nga ne nit buñ ko liggéeyee, bu ñëwee sa kër, buy génn du yóbbaale liggéey ba. Loolu tamit bëgg nañ nga ànd ci leeral, parce que internet yi seetaan tamit dafa war a leer ci seen bopp. Liggéey ak ni ko nit ñi ragalee, yow nga ne liggéey da nga koy dindi ci saase, liggéey sax nga gën a yombal cat.
Waaw, c'est que loolu xam-xam la rek, te xam-xam bi daf mi ngi fi, te lépp xam-xam la. Lu loxo def lu nekk, loxo mën na koo dindi. Te xam nga liggéey dafa am loo xamante ni nit ñi xamuñ ko, dafa am loo xam ne moo koy dindi, waaye am tamit lu la ciy protéger ba nga xamante ni ku la liggéey mu dellu ci moom. Loolu bokkut lu la ciy aar, maanaam loo xam ne dafay dindi bokkut ak luy aar. Te nit ñi nag luy dindi rek la ñuy joxe, te duñ la jox luy aar, te dañuy fàtte loolu, te loolu daf ci am solo. Te man boo fi ñëwee dama la koy dindil ci saa si bala ngaa génn ak moom, yaa ngi dégg, te dinaa la jox loo xamante ni boo ko jëfandikoo ku la liggéey yàqu. Loolu moom awma ci sax xel ñaar. Cat nag moom li muy yàq ci réew mi bëri na, li muy yàq ci àddina bi bëri na.
Te li tax mu jafe, te li tax may wax tamit naan su ma ñaar ñooñ dikkalee, kiñ liggéey laay njëkk a jël, ndax mbiru cat nekkul loo xamante ni lu yomb la. Waaye man dama cee am loo xamante ni 7 fan nga set wecc, comme ni nga xamante ni noonu la sa ndey juree woon, àndoog benn cat, dara dootu la topp, sa yaram set wecc ba bépp buntu boo fëgg mu tijjeeku, boo fëggul sax buntu yi dañuy tijjeeku di ñëw naa la tijjeeku naa.
Sëriñ bi, am na leneen loo xam bëgg naa ñu waxtaan ci, waaye loolu tamit jàpp naa ne du liggéeyu gone te du bagage yu gone, muy mbubb yi. Mbubb yi nga xamante ni dañuy gis léeg-léeg ay kilifa di fi ñëw nga leen koy jox ñu koy jiital. Mbubb yi gis nañ ci xaatim, mbubb yi danañ gis ay téere nekk ci biir mbubb yooyu, ci lan ak lan lay dox? Waaye suñu mbokk yi nekk bitim réew tamit liñ koy yóbbante fii bëri na lool, mbubb yi nga xam ne dañ koy jiital.
Waaw, loolu protection la pour aaru la rek. Boo nekkoon di jaay dorog sax laa la wax, dorog bu la neexee nga di ko jaay ci mbedd mi, kenn du la jàpp. Protection la boo xamante ni képp kuñ ko defal yow moom mucc nga ci kaso. Dugal ci lu la neex, defal lu la neex, taxawal fu la neex, kenn mënul ci yow dara. Fekk yaa ngi nekk ak moom te ñu defaral la ko, te bi ñuy defar ñun moom laa wax nag, moom laa xam, ndax xam-xam bi nekkul loo xamante ni lu yomb la, te liggéey bi nekkul liggéey bu yomb. Te képp koo xamante ni defal nañ la ko, déggoo li ma la wax, xam nga dorog lu danger la. Nit ñi sax bu ñu ko déggee dañuy fatt seeni nopp. Looloo tax ma ne la jaayal dorog te di ko jaayee ci mbedd mi, kenn du la jàpp. Kenn du la jàpp, kenn.
Xanaa loolu moo tax moodu moodu yi di ko fi jël si rek.
Waa xaj na ñoom loolu lañ ci gis, wala xaj na dafa am ñu leen koy yotal tamit ñi di fi ñëw di ko jël si. Waaye loolu moom képp ku xas ba am moom, su la neexee nga tëdd nelaw, amul mbindeef bu mën ci yow dara. Amul mbindeef laa la wax buy mën ci yow dara.
Mbokk mi, yow mi seetaan, jëlal numéro téléphone ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha borom def gis. Numéro am 78 la, 210 66 66, 78 206 66 66. Boo ko woowee lépp luy sa aajo rek dana ci waxtaan ak yow. Moom nag nee na ay woo ma naan ma ay seetal ma ak yooyu, naan ko ay looy seetee nangam sangam, loolu sax du ko faral di def, ndax seet moom nee na jërul mu lay xoolal wala nangam sangam, dalay xool rek wala mu dégg la rek xam ne sa soxla lépp, wax la li ne ci yow. Loolu tamit sëñ bi, loolu ay jinne moo koy def, wala xuddaam moo la ko jox, wala rawaan moo la ko jox, seet gu gaaw googu? Parce que sëriñ si dañ naan la may ma ma fanaanoo, wala may ma listixaar, wala may ma tiim sama petta, wala nangam sangam, mais yow nga ne boo déggee kàddu nit rek xam ay mbiram. Loolu tamit lan la?
Waaw, loolu kurus moo koy def, te loolu kashfu la. Da ngay jaamu Yàlla ba am cër ci Yàlla mën loolu. Suñ mag ñi baax ñi fi nekkoon, balaa nit di ñëw ci ñoom fekk na ñu xam nit kiy ñëw tey soxlaam lan la. Boo ñëwee bu la neexee jarul sax ngay wax. Te ñun soxla boo xamante ni namuut a faju du ma ko dégg sama nopp bii. Soxla bu namuut a faju laa wax, du ma ko dégg sama nopp bii. Bépp soxla bu ma dégg rek dafa fekk ne yow Yàlla defal na la tawféex, say mbir namu naa sotti, moo tax nga mën ñoo oo. Ndax loolu dama koy boole toujours sama ñaan. Képp koo xamante ni Yàlla dëppalewut suñuy mbir, Yàlla boo ma dégg, Yàlla boo ma gis, te Yàlla buñ jokkoo timit. Kon xam ngeen ne kon képp ku ñu oo rek mooy sa soxla faju na. Bala ñu lay defal dara rek sa soxla faju na. Sa soxla faju na.
Sëriñ bi, wàllu làmb ñu waxtaan ci tuuti, ndax gis nañ léeg-léeg mbëri dañuy andi gàllaaju sox, gàllaaj yoo xamante ni dañ koy mocc, gàllaaj yoo xamante ni day ànd ak li nga xamante ni mooy yax. Waaye barki Demoo Ndiaye am conférence de presse bu amoon, mbëri doon ko def, muy ñoom Bombardier, Balla Gaye, Eumeu Sène, Boy Niang, mbëri yëpp daje fa. Ñu dégg la nga am benn discours boo def ci conférence de presse ba. Loolu nag du ma ci jaar, waaye damay bëgg yow ginnaaw ba nga waxtaanee ci gàllaaj gi nga xamante ni mooy daan mbër ak gàllaaj gi nga xamante ni mooy daaneel mbër, nga waxtaan tamit ci la fa xewoon, ndax dégg nañ say kàddu nga am loo wax, te loolu tamit bëgg nañ Sénégal yi dégg ko te bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waaw, xam nga loolu moom dafa am luñ ci def loo xamante ni ay jàngat la, ba pare seet ko, gis ko, xam ci ay mbir yoo xamante ni yu leer naññ la. Te am na luñ gis loo xamante ni mi ngi ruumanaat. Te keroog ci conférence de presse boobu noonu, Bombardier jug na jox Balla Gaye mu toog. Te li ma gis muy ruumanaat nii, bu fekkee teelu cee jug du baax ci moom. Si boo képp kuy Bombardier rek na nga pere yow. Yow koo xamante ni sa adversaire la, nga war a bëre ak moom, mu ñëw nga jug di ko jox muy toog, loolu du neen de. Kooku jekku nañ ko déjà. Te bu ci teelu te jug moom, si ëbboo mu xam ne du baax ci moom, te dinañ ko dóor mu daanu bu boobaa.
Kan la ñuy dóor mu daanu?
Bombardier mi jug ñu jox ko mu toog.
Bombardier la Balla Gaye dóor mu daanu.
Dóor mu daanu. Su teelu te jug ci boppam laa la wax, du baax ci moom de. Lii moom
Làmb ji bu ñu déggee sa wax yow, victoire bi jox nga ko nga xamante ni mooy Balla Gaye 2.
Su teelu te jug ci boppam, ndax li ma gis muy ruumba naan nii di ñëw, Wallahi alazim, su teeluta jug ci boppam du baax ci moom. Te képp kuy mbokkam si eboo nga téyaale sa bopp bi te yooxuwaale yow.
Sëñ bi, wàllu bayre tamit gis nañ ci làmb ji nga jékki-jékki daan ne mbër bu defee lii ak lii ak lii day am bayre. Bayre tamit bëgg nañ nga ànd ci sa waxtaan ndax bayre sa mbir la.
Ñun bayre, li ma ciy wax toujours rek, man duma la defal bayre boo xamante ni turu kese la. Bayre bi day ànd ak dara, ngay mos dara, fu ñu la fekk sa loxo baa ngi tooy, fu la nit fëggee laaj la ay millions nga jox ko ko. Man boobu bayre laay defar. Bayre da nga koy am far force, nit ñi dañ lay bëgg te dañ lay jox seen alal yi. Xam nga am na bayre yoo xamante ni turu kese la, ñuy dégg sa tur di la dégg di la dégg, bu nit ñëwee di la dégg ba ñëw ci yow, bu jàkkaarloo yow xeeb la. Man sama bayre du loolu, déedéet. Daf lay fekk nga toogaa léegi lu dëgër, ndax ñun loolu la ñuy def. Te bayre boobu képp kuñ ko mos a defal sant nga, te siiw ga nga ca bëggoon moom am nga ko. Waaye gannaaw siiw ga tamit dafa am lu ciy topp, mooy xaalis. Bayre bu ànd ak xaalis laay defar man, turu kese defarul ma ko kenn.
Bayre bu ànd ak xaalis. Ah mais sëñ bi, loolu moom am na solo lool. Waaye sëriñ bi, ñu waxtaan nag ci li nga xamante ni loolu tamit lu rëmb réew mi la, mooy musique. Waaye bala ñu waxtaan ci musique, danañu waxtaan nag ci li nga xamante ni mooy jamono ji. Noo gisee mbiru coronavirus? Ñi naan sëriñ si ñoo koy mën a faj, ñi naan hôpital yi. Waaye ban tegtal ngay may Sénégal loo xamante ni ku ko def ci at mu bees mi ñu dugg muy 2021 di nga mucc ci, waxuma la corona, mais tawat yu bëree bëree bëri? Parce que léegi dañoo gis lu ñuy gën a dem rek ay feebar yu bees di gën a génn. Waaye am na mag ñi bu at masaan teru ñaan duñ daan def yoo xamante ni ku ko def rek Yàlla dina la musal. Lan ngay may ñuy seetaan ñoo xamante ni ku ko jëfandikoo rek Yàlla mën na ko muccal ci 2021 bi?
Waaw, mooy jug sa bopp rek ak protection yi ñuy wax. Gis nga, protection bu ko nit xasee ba am, bu ko nit xasee ba am, feebaru caaxaan caaxaan yi sax du la dal. Te man corona dama ko def feebaru caaxaan caaxaan. Ay tappale kese la. Li nekk ci biir yëpp ay tappale la, ay business la. Corona business la, du dara lu dul business. Te nit gis nga taxsin moom la ñuy wax protection. Nit ki su fekkee ne am na ko, waxuma la dara, waaye bu duggoon ci oto def accident laa la wax, oto bi këpp di bëringu, su fekkee ne ñun am na suñ protection bi ñuy liggéey, na oto bi bëringu 10 yoon laa la wax, waaye moom dana jug fëggu dem yoonam, dem doxe ay soxlaam. Kon kooku bu amee loolu, kooku faalewul ay corona, dégg nga. Te ñi li ñuy wax nit ñi toujours mooy di xëy di muslu di ñaan Yàlla. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxutoon ak moom ñun duñ ñu bind. Moo tax Yàlla bind lépp lu mu bind. Lan la ko Yàlla wax? Wallahu yaasimuka minan naas. Man Yàlla maa lay musal ci nit ñi. Waaye léegi yow bu fekkee ne yow yonentu boobu noonu moo tax ñu bind la, te yow Yàlla waxul ne man dinaa la musal ci nit ñi, yow nan nga war a def? Yow noo war a def bu boobaa? Bu boobaa noo war a def?
Kon doomu aadama bu nekk rek war ngaa ñaanlu, waaye war ngaa jëfandikoo li nga xamante ni mooy taxsim. Waaye ci taxsim boobu la ñuy ñëw, parce que léeg-léeg dañuy gis Sëñ Moustapha, léeg-léeg nit ñëw, surtout jigéen ñi, li ko dalee 25 ans, 18 ans, ñu ci bëri bu ñu ñëwee ci yow doo leen jox Alxuraan, sunguf nga leen jox ñu dem. Ñooñu da nga jàpp ne dañuy sobee wala da nga jàpp lan la? Dama gis lu bëri bëri mag ñi ngay ëpp looy jox Alxuraan, waaye xale yi ñu ci bëri sunguf nga leen di jox ñuy dem.
Waaw, xam nga xale yi dafa am ci yu bëri yoo xamante ni dañ ciy nekk te wóorul ñu di leen jox Alxuraan. Moo tax man su ma xoolee say mbir ba xam li sa mbir méngoo rek, ci loolu laa lay jox. Am na xale sax yu fi ñëw ñu di leen jox Alxuraan, waaye day fekk ñu xam nit ki, ndax ñun bu ñu jàkkaarloog nit xool ko rek dèjà xam nañ li nekk ci moom lan la. Moo tax bu boobaa danañ xam li méngoog say mbir, ñu jox la loolu. Ndax ñun li ñuy liggéey nekkul ci Alxuraan kese la ñuy liggéey, te Alxuraan loxo bu gudd lañ ci am nag, loxo bu gudd gudd lañ ci am. Waaye ci mbirum sunguf yi tamit loxo bu gudd lañ ci am. Man bañ naa ko ba am na ñoo xamante nii sax dañ may jaawaleeg pël, nee nañ man pël laa ci jëflante rek, kanaa yow pël nga, kanaa nangam, ndax da nga leen di woon loo xamante ni bidiwu bëccëg la. Xam nga bidiw guddi lañ ko baaxoo di gis, waaye bëccëg yombul nga di ko wan nit bidiw mu di ko gis de.
Sëriñ bi, wàllu kayit bitim réew tamit am na groupe boo xamante ni mbooloo mu yaatu lañ di def ay conférence de presse, di def li nga xamante ni mooy wàllum ay seeni daayira laa bëgg a xam, astafurlaa, maanaam conférence de presse. Waaye dañu gis léeg-léeg bu ñu dajee di la parrainer seen programme bi, di la ko tuddee. Loolu tamit bëgg nañ nga andi sa secret ak Modou Modou yi lan la? Da nga leen yombalal kayit wala dafa am leneen loolu séq ak ñoom? Sa secret ak Modou Modou yi ba ñu gis ñi nekk bitim réew daal li ñuy jëflante ak yow bëri na lool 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 lool, macha Allah.
Waaw, loolu moom du dara lu dul di leen jëriñ rek. Nit bëggeewuñ ko lu dul njëriñ. Doomu aadama boo jëriñ rek mu bëgg la. Ma ne bu fekkee ne am nga sab noon, xam nga ne kii sa noon la, fexeel ba xam soxlaam rek nga jëriñ ko, Bu keroog boobaa ngay tàqalikoo ak moom ci wàllu nooneel. Moodu moodu yi bëgg gi ñu bëgg du dara lu dul jëriñ gi ñu leen di jëriñ rek la. Di leen wan lu leer naññ ñu di ci teg seen tànk. Di leen wan yoon ñu di ci teg seen tànk. Di leen wan lu leer ñu di ko gis ak seen bët. Ndax li may wax toujours rek, fii moom ku Yàlla namut ndimbal ci yow doo fi yegsi. Kon képp ku fi yegsi rek, Yàllaa la niital yoon bi te Yàllaa bëgg ndimbal ci yow, sa yoon a nar a leer moo tax nga yegsi ci man.
Mbokk mi, dégg nga ni ko sëñ Moustapha waxee, képp ku Yàlla nar sa dimbali rek doo ñëw fii ci këram. Numéro am nag mooy 78 210 66 66. Woo ko ci 78 210 66 66. Sëriñ bi, ci jaaro bi la ñuy dikki nag, buñ paree ñu waxtaan nag ci li xew ci showbiz musique Sénégal. Jaaro bi moom dama ko tudd rek nga reetaan, parce que jaaro bi mbir la moo xamante nii yow nee nga jaaro yi bëri na, mais sa jaaro bokkut ak yeneen jaaro yi. Lan mooy différence jaaro sëñ Moustapha ak jaaro yeneen sëriñ si? Parce que dañuy dégg diw borom jaaro bi, diw borom jaaro bi, diw borom jaaro bi, sa jaaro.
Waaw, xam nga ñuy oote woon naan diw borom jaaro bi, kanaa ñoom jaaro rek lañ mën, mënuñ leneen. Ñun ci liñ mën dafa bari. Ñun géej lañ, géej lañ, fépp foo tibb rek am na lu fa nekk. Te jaaro bi, li tax nga tudd ko ma ree, dama cee def ay mbir yoo xamante ni ay karaama la, te ñi ma ko defal dañ cee teg seen bët. Karaama gu nekk wane naa ko ci jaaro boobu noonu. Te ni ma ko tuddee mooy jaarob àdduna la. Àdduna lay nit ñi di wër de, boo ko amee rek sa lépp bu baax. Jaaro bi mooy loo xamante ni boo ko amee tàqalikoo nga ak ñàkk sa giiru dund. Man maa la garanti loolu. Képp koo xamante ni am na jaaro bi, maa ngi la koy gëñal ci Yàlla ne tàqalikoo nga ak ñàkk sa giiru dund. Keroog bañ la koy jox nga takk ko sa baaraam bii, keroog lay alal di commencé di dikk ci yow ba yow nga yéem sa bopp. Waxuma nit ñi yéem la de.
Baaraamu ndeyjoor nga koy takk wala bu càmmoñ?
Sa baaraamu ndeyjoor nga koy takk bi ngay jëflanteeg nit ñi di leen ci nuyu.
Jaaro bi maanaam bañul dara wala dafa am lu koy toj wala?
Non, am na lu koy toj. Képp kuñ ko defaral dinañ la wax lu koy toj.
Sëñ baadu sobe sobe di jamono ji moom.
Am na lu koy toj daal, am na lu koy toj, loolu duñ ko wax fii.
Waaye sëriñ bi, showbiz bi noo ko gisee, musique gu Sénégal? Ñu gis jamono ji am na sëriñ su bari suy génn, am waykat yu ñuy défendre, ñiy génn défendre yenn waykat yi, ñiy défendre mbalaxmaan yi, ñiy défendre jàngkat yi. Bu ma nee showbiz dafa yaatu, lépp laa ci bool, lépp lu yëngu, guitariste, clavier, ñëpp ku mën doon tëggkat ak ñëpp. Noo gisee musique gu Sénégal?
Waaw, fan yi moom ñu ngi ciy dégg ay coow, surtout jour 31 bi dégg nañ ci ay coow yu bëree bëri sax ci diggante ay Sidi Diop ak Waale ak ay Youssou Ndour. Waaye dafa am benn affaire boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy wax te dama bëgg ñu bàyyi ci xel. Sidi dafa nekk ci yoon.
Sidi Diop.
Sidi Diop dafa nekk ci yoon te amut mbindeef bu ko mën a téye. Guddi yii nii fu leer la teg tànkam te dina nekk roi des mbalax.
Sëñ bi nga ne?
Dina nekk roi des mbalax.
Sidi Diop.
Sidi Diop na ko gaa yi bàyyi xel. Waaye mi ngi ci yoon de, te nit ñoo ngi koy ñemeloo ba fi mu nekk nii dafay minimiser booy bi, di ko tuutal, maanaam defut ko adversaire. Waaye bu seetaanee dana ko yóbbu ci ginnaaw saako yi de. Dana ko yóbbu ci ginnaaw saako yi bu seetaanee. Te keroog gis nañ Youssou Ndour invité ko ci kaw seenam. Waaye Youssou Ndour, képp ku mu invité ci kaw seenam nag ak Sidi Diop guddi yi ak coow li am, di ko déglu, dégg ko muy woy, nga gis keroog Youssou nu mu apprécier. Te Youssou du nitu caaxaan de, kooku dafa pare.
Kon li nga gëm mooy Youssou da koo jox affaire yi, da koo branché affaire yi.
Oo mu ne da ko branché sax, waaye Youssou Ndour moo nekku niti kese. Youssou moo nekku niti kese. Youssou képp ku muy déglu rek wala mu nga dégg mu déglu la apprécier ci yow rek, xamal ne kii ndaanaan la. Te Sidi Diop dama koo gis fu sori nag. Na ko gaa yi bàyyi xel.
Mbokk mi, yow mi seetaan émission bi, du ma ci yokk dara, du ma ci wàññi dara. Médoune foofu lay tëjee. Damay joxe numéro bi nga tëj gaaw, parce que lii moom ëpp naa yokk dara. 78 210 66 66, 78 210 66 66 moo nekk numéro téléphone ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha mii toog jàkkaarloog yéen, di leen dimbali ci wàllu xam-xam, di leen dimbali ci wàllu ñaan, waaye di leen dimbali ci wàllu seen àdduna. Numéro yi am na WhatsApp, 78 la 210 66 66. Jërëjëf jëf mbokk yi doon seetaan MPROD. Kon jox leen dig daje ci yeneen émission. Mais duñ tëjal lii moom, tëjal rek.